RFM Matin.
Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Waaw Oustaz Mor, loo ñu baaxee tey ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, yóbbal bi comme ñi ngi waaj di ñëw ci màggal gi, ñooy joxe benn limaay rek ci koo xamante ni kii dafay yéeg ci oto te bëgg sunu boroom musal ko. Balaa moo génn këram di dem, mu wax wa anna Allaha muuhinu kaydil kaafiriin, wa anna Allaha muuhinu kaydal kaafiriin. Su noppee ci loolu, bu duggee ci oto bi, mu wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ba muy ñetti yoon. Su mënee ñaan bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci koy voyager, mu jàng ko. Bu ko mënul, mu teg ci rek ginnaaw allahu akbar bismillahi assalaam. Incha Allah Yàlla mën na ko defal sutura, mu dem ci jàmm, egg ci jàmm. Ma baamtu li ma waxoon léegi, mooy balaa moo génn kër gi mu wax wa anna Allaha muuhinu kaydil kaafiriin, wa anna Allaha muuhinu kaydal kaafiriin, wa anna Allaha muuhinu kaydil kaafiriin, mu wax ko ñetti yoon. Su duggee ci oto bi, mu wax allahu akbar ñetti yoon. Su ma nee ñaan bi nga xam ne yonent bi jàngale na ko ci kuy voyager, mu wax ko. Su ko mënul, mu wax bismillahi assalaam. Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor.